Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. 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 Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Xam naa ñu ngi jéggalu nag ci li ñu gëj a def live. Li ko waral leen dong la, jàpp rek moom moo ko waral. Mi ngoog. Xam naa modérateur bu may dégg mën na ma jëlal Ibrahim, ndax tey tomb bu am solo lañ bëgg a waxtaane, lu jëm ci lii di bidaa. Dañ ci am nag benn vidéo boo xamante ni vidéo bu am solo boo xamante ni ki ko def mooy Cheikhana Oustaz Aboubacry Sall, moom moo ko def. Mu nekk vidéo boo xamante ni vidéo bu ama am solo lool lool lool. Képp koo xamante ni bëgg nga dëgg, bëgg nga bidaa leer sa bopp, moo xam mawlid, moo xam bépp xeetu bidaa, soo dégloo vidéo boobu attentivement ni kon di nga xam ne bidaa baaxul, te tamit di nga xam ne bidaa bu rafet amul ci lislaam. Mi ngoog. Waaye nag Yàlla subhaanahu wa taala su naree gindi nit, daf koy déggloo diine. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax naan: "Man yuridillahu bihi xayran yufaqihu fi diin." Képp ku Yàlla namm ci yow ak yiw, da lay déggloo diine. Léeg-léeg nit ki nga koy tere bidaa, mu jàpp ne lu simple la, non non, wala jékki-jékki sax ne la: "Waa, mais su fekkee ne ñoom dañuy def bidaa wala ñun dañuy def bidaa, bàyyi leen ñu ak suñu bidaa." Jàpp ne amul benn problème, du leen lor wala du lor société bi wala du lor diine bi. Te fekk ne yow bidaa, lu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax rek, kullu bidaatin dalaala, bépp bidaa cànkute la, réer la. Wallahi alazim, ku setantal loolu di nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu wax dëgg la. Sadaqa rasuluhul karim. Kullu bidaatin dalaala. Abdullah ibnu Omar, doomu Omar bun Xataab, moom ne: kullu bidaatin dalaala wa in raa annaasa xasana. Mu ne bépp bidaa cànkute la, réer la, donte nit ki da koo jàppe lu rafet. Déggoo li mu wax, wa in raa annaasa xasana. Ndax nit ñi bidaa yi ñuy def yëpp dañ koy rafetlu seen xel, dañ koy rafetlu seen xel. Gis nga ki nga xamante ni day tëgg, moo xam muy def ay cant ne day tëgg wala daayira wala lu mu ko mënti tuddee, kooku dafa jàpp ne dafa rafet de ci xelam. Nga demaat beneen dëkk ci ay suufiyanke, ñoom ñuy jëfandikoo neneen. Am na ñoo xamante ni ñoom dañuy taxaw bu ñuy zikk dañuy dóor seen dënn bi. Am ñoo xam ne dañuy prier. Ñoom ñëpp dañ jàpp ne dafa rafet. Boo ñëwee fii suñu réew tamit nga gis Baay Faal yi, ñoom it di jël kuur di ko dóor seen biir, seen ndigg, di mbëkk miir yi. Loolu lépp ci seen xel rek dañoo jàpp ne dafa rafet. Te fekk ne yow bidaa cànkute la. Gis nga bidaa buñ ciy wax, li ci jiitu moom mooy que ne day yàq diine. Bidaa Wallahi lazim, day yàq diine. Li tax muy yàq diine mooy nañu xool su fekkoon ne depuis bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkee fii ak saxaabaam yi, su fekkoon ne dañ doon bàyyi bidaa yi di continuer, ñoom defuñu ci benn effort, ni kon moment bii nii yow doo xam lan mooy sunna, ndax doo ko ràññeetle. Nañu xool ñaata siècle la yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw fii ak suñu jamono jii nii, ñaata siècle moo fi jaar. Su fekkoon ne boroom xam-xamu lislaam yi ak saxaaba yi ñoom combattre ñu bidaa, taxawuñu di ko leeral jaamu Yàlla yi, taxawuñu di ko dénoncer, ni kon moment bi ñaata bidaa ngay gis? Ni kon est-ce que di nga xàmmee lan mooy sunna? Wallahi lazim, doo mës a xàmmee lan mooy sunna, ndax ñaata ci ay siècle ñoo fi jaar, ñaata ci ay génération ñoo fi jaar, ñu bëri lool. Su fekkoon ne bidaa lu nekk lu dagan la ci lislaam, comme ni ko sufiyanke yi di waxee, bidaa bu rafet am na. Su fekkoon ne am na, mbokk yi, nañu xalaat rek, su fekkoon ne bidaa bu rafet ndax am na, nañu xool ndax man lu may teree sos bidaa bu rafet, yow lu lay teree sos bidaa bu rafet, benn chinois lan moo koy teree mu sos bidaa bu rafet, benn Inde wala benn arab wala àdduna bi yëpp, nit ñi lu leen di tere ñu sos bidaa bu rafet? Dara du leen ko tere. Su boobaa ndax nañu xool 14 millions sénégalais ñoo fi nekk, ñu ne 90% bi yëpp ay jullit lañu. Jullit yooyu yëpp ku nekk nga am droit sos bidaa bu rafet. Jullitu Gambie ku nekk am droit sos bidaa bu rafet. Jullitu Mali ku nekk am droit sos bidaa bu rafet. Jullit yi nekk Inde, Pakistan ak yeneen dëkk yëpp, Mauritanie, fépp ku nekk am droit sos bidaa bu rafet. Kon su boobaa naka la ñuy xàmmee sunna? Te bidaa yooyu yëpp ñëpp sos, ku nekk di bëgg di xëcc pour ñuy jëfee say bidaa. Su boobaa ndax dinañu mën a matal man samay bidaa yi ma sos, keneen bidaa yi mu sos, keneen bidaa yi mu sos, keneen bidaa yi mu sos, ak ba ciy teg sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam? Ndax loolu dina mën a nekk? Loolu du mën a nekk. Te bidaa ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ko yonent bi doon combattre, la ko doon combattre. Nañu déglu nettali bii nii. Dafa am ñetti saxaaba yoo xamante ni dañoo ñëw ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñëw ci këram, laaj suñu yaay Aïcha ne ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom naka la doon jaamoo Yàlla? Xanaa ñooñu bëgg nañ lu baax de, tëjama bunt bi. Ñooñu, mbokk yi, waaw, modérateur yi ñu ngi may wax ne ma naa teey tuuti. Mbokk yi, lu am solo laa leen di nettali. Xista bii nii, ku ko déglu te fekk nga gëmoon bidaa bu rafet, wala nga jàpp ne bidaa bu rafet am na, wala nga bañ a garaawal bidaa, wallahi lazim di nga xam ne bidaa dafa bon. Xissa bii may wax nii, ku ko déglu attentivement, seetantal ko, ubbi sa xol, ubbi sa dënn, di nga xam ne bidaa bu rafet amul. Xissa bii kase laa lay wax, soo ko xasee déglu, seetantal ko, di nga xam ne bidaa bu rafet amul, te di nga xam ne bidaa baaxul. Ñu ñëw ci xissa bi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa am ñetti nit ñu ñëw ci soxnaam, ñëw ne ko: yaa Aysa radiyallahu anha, naka la suñu yonent alayhi salaatu wasalaam doon jaamoo Yàlla? Déglul bu baax. Ñu ñëw laajte loolu. Buñ ñëwee, yonent bi sallallahu alayhi wasallam Soxnaam ne leen: "Ah, moom de ku doon julli guddi di noppaleeku la, da doon julli di noppaleeku guddi gi. Bu yeewoo mën naa julli, waaye nag day noppaleeku waale." Benn ngi noonu. Keneen ki laajaat moom naka la doon jaamoo Yàlla. Mu ne ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam de dafa amoon soxna, dafa am soxna mi ngoog. Keneen ki ne ko Yonent bi naka la doon jaamu Yàlla? Mu ne ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam de moom da doon woor di dog, léeg-léeg mu woor, léeg-léeg mu dog, moo xam farata yi la, moo xam naafila yi la. Ñoom ñett ñëpp ku nekk xalaat ci xelam. Moo lay wan ne bidaa ku koy def rek ci xelam la koy nattee. Kenn ki ne moom, ah, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom dafa nekkoon nit koo xamante ni Yàlla daf ko jéggal bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj, te moom tamit daf ñoo raw, moom baax na ba pare ci xelam de. Léegi man comme moom da doon julli guddi di noppaleeku, man daal guddi gi yëpp dama koy julli, dootuma noppaleeku ci guddi. Xanaa loolu lu baax la ci xel, xel da koy rafetlu. Chaque guddi rek nga continuer di julli. Keneen ki moom ne moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom dafa baaxoon, dafa selloon, nuroo wut ak ñun, kon man duma takk soxna, ndax boo takkee soxna dalay des fois xam nga rek da ngay jaxasoog soxna ak nangam nangam yu demee noonu, te boo amul soxna ci ngay gën a sellee. Loolu moom moo waral làbbe yi ñoom du ñu takk soxna. C'est parce que jàpp nañ ne boo amee soxna na nga war a matee sa jaamu Yàlla, na mu war a matee du mat, da ngay sell. Keneen ki wax loolu ne moom du takk soxna. Xanaa loolu boo ko doon natt ci xel da nga naan lu baax la. Keneen ñëwaat ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam comme moom, ban moo ci des sax mooy da doon woor di noppaleeku, te moom ku baax la, la muy am am na ko ba pare. Léegi man bu may woor damay woor continuer, chaque jour dama koy woor, chaque jour dama koy woor. Xanaa loolu tamit ci xel lu baax la, ci xel laa wax de, xanaa loolu lu baax la. Waaye loolu lépp ndekete baaxul. Mbokk yi, ma tëj bunt bi. Mbokk yi, ndekete loolu lépp baaxul. Xel moo ko rafetlu, te xel du diine. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw, ñu xibaar ko ko, ne ko am na ku fi ñëwoon, lii la wax, moom daal dootul takkati soxna. Keneen ki moom nee na day julli rek continuer, keneen ki nee na moom day woor rek continuer. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gaaw xam ne loolu ñuy def noonu wala engagement yooyu ñu jël musiba la, Yàlla du leen ci fay, te du diine. Diine ci moom lañ ko war a jëlee, na mu ko jàngalee lañ ko war a defee, na mu ko doon defee lañ ko war a defee. Mu ne leen am na ñu ñëwoon sama kër wax lii, wax lii, wax lii, wax lii, waaye nag na ngeen xam ne fa man raxiba an sunnati wa man raxiba an sunnati fa laysa minni. Képp koo xamante ni danga gàddaay sama sunna wala nga xeeb sama sunna, sama doxalin, di takk soxna, di julli guddi, di noppaleeku, di woor, di dog, ku ko xeeb bokkoo ci man. Allahu akbar. Te pourtant tey bu doon Sénégal la, mën nañ wax ne ñooñu lu baax lañ bëgg.
Comme ñi nga xamante ne ñoom la Abdullah ibn Mas'ud fekkoon ca jàkka ja, ñoom ñu ne di defee noo xamante ne yonent bi jàngalewu ko. Ñoom lan lañ tontu woon bi leen Abdullah ibn Mas'ud waxee ne lii ngeen di def, ndax da ngeen a gën a xam saxaaba yi yonent bi wala yéen a leen gën a xam? Ñoom ñoo tontul seen bopp ne ah, ñun de lu baax rek lañ bëgg, ma aradna illa al xayr, ñun daal lu baax rek lañ bëgg. Comme soskatu bidaawu jamono jii dañuy wax lii lu baax la, tudd Yàlla lu baax la, julli lu baax la, lii lu baax la, gàmmu lu baax la, nangam lu baax la, màggal lu baax la. Ku la ko baaxal, ku la wax ne daa baax, yonent bi mooy baaxal wala Yàlla? Waaye nekkul ne yow yaay baaxal, nekkul ne man maay baaxal. Xadis nettali bii nii, xissa bii nii, ku ci yemoon rek di nga xam ne di bidaa du baax, nit du ko baaxal, te tamit bidaa lu bon la. Te saxaaba yooyu noonu waxoon lool, ndax yow da nga leen a gën a bëgg lu baax? Bëgguloo leen bëgg lu baax. Ndax ki dem ba jël engagement wu ne man dootuma takkati soxna, da nga ko gën a bëgg lu baax? Ki jël engagement ne man guddi gi yëpp dama koy julli, ndax kooku yow da nga koo gën a baax, bëgg lu baax? Ki jël engagement ne man damay woor rek continuer, kooku da nga koo gën a bëgg lu baax? Gënoo koo bëgg lu baax. Waaye terewul yonent bi da leen ko tere. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da leen ko tere. Kon foofu noonu ñu déggee ci ne yonent bi su fekkoon ne dafa meloon ni suñu jamono jii nii, ni kon du leen ko tere. Léeg-léeg ngay wax ci bidaa, ñu naan la yéen bidaa bidaa rek, wala lu ci sa yoon. Yonent bi dafa xam ne bidaa fa muy yóbbu boroom moom mooy réer, te réer fa muy jëmale boroom mooy safara. Moom moo tax mu leen di alerter, mu alerter leen. Te benn nettali bii laa jël, waaye ci dundu yonent bi sallallahu alayhi wasallam yu bari am na ci ak saxaabaam yi, mu leen di jàjj, di leen moytandikuloo sos, di leen moytandikuloo yoonu ñu fi jaaroon, muy yahud yi ak nasaraan yi nga xamante ni jàpp seen diine di ko falsifier nu leen neex, lu leen neex ñu dugal ci, lu leen neex ñu bàyyi. Léegi kan moo gën a rafet xalaat saxaaba yi ci ñun ñii ci jamono jii nii, ba tax na ngay sosaat yeneen jaamu Yàlla? Kon bidaa dafa nekk loo xam ne lu bon la, baaxul, te tamit day tàqale ay nit. Bidaa bokk na ci inconvénient am mooy day tàqale ay nit. Xoolal fii ci jamono jii may wax ak yow, ñaata ci ay tarixa ñoo fi nekk. Ku ñu laal sa mbiru bidaa wala say mbir yoo xam ne yaa ko fental sa bopp, nga yuuxu wax, keneen ki noppi ne sama yoon nekku ci. Taqale na leen. Yéen a waroon a bokk loo leen di bëgg, yéen a waroon a bokk loo leen di bañ, waaye finalement li ngeen sos moom moo tax taqale na leen. Bokkatoo leen loo leen di bëgg, bokkatoo leen loo leen di bañ. Bu ñu laalee mbiru kële, sa yoon nekku ci. C'est parce que bidaa la. Mais su fekkoon ne dafa sax ci lislaam, bu laalee kii dina metti kii, bu laalee kee dina metti kële, ñëpp lay metteendoo lu ñu laal ci lislaam. Waaye loolu nekkul lislaam, bidaa la. Moom moo tax ku nekk la nga mber feggoo yow, loolu ngay puukare woo, loolu ngay jéem a défendre. Te beneen bi di lay won ne bidaa daf ñu tàqale, ñaata ci ay tarixa moo fi am? Ñaata? Léeg-léeg nga gis sax koo xamante ni day bëgg a tuub, ba mu tuubee ba pare ñu naan ko ndax da ngay jébbalu ci diw, wala da ngay jébbalu ci paate, wala ci ban tarixa ngay tënku, wala ci ban. Loolu nekkul lislaam. Nit ki bu waxee baatu seede yi, ashhadu an laa ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah, intaha. Li ci des moom mooy lan? Mooy dem appliquer lislaamam mu jeex.
Amul ne ko fii ngay tënku wala fële wala fële. Yàlla fan la ñu tënkuloo, fan la ñu duggloo? Mooy ci diine gi ba jeex tàkk. Mu ne udxulu fi silmi kaafa, duggal ci diine gi ba jeex tàkk. Waaye waxul duggal ci tarixa bii, duggal ci tarixa bële, duggal ci lële, duggal ci lële, déedéet. Ma anzalallahu biha min sultaan, loolu Yàlla wax ko fenn. Te li lay won ne tam daf ñoo tàqale moom mooy que ne Sénégal jullit yi mënuñu nekk sax benn, amuñu sax benn njiit. Xiiroo ŋaayoo chaque jour, xiiroo ŋaayoo. Temps yële passé nga gis ñu porter plainte Oustaz Omar Sall, ndax lan? Da doon wax ci diine. Diine kan moo ko moom? Diine gi Yàlla moo ko moom ak jullit yépp a ko bokk. Ku nekk sañ nga cee wax sa gisin, ku nekk sañ nga cee wax, rawatina nag koo xamante ne buy wax danaan Yàlla nee na, yonent bi nee na, ñu porté ko ci plainte. Tàqalewul jullit yi, tàqale na jullit yi. Korite ngi nii wala tabaski, léegi sax tane na, des fois ay benn tabaski ngi wala ñaari tabaski wala ñaari korite, waaye bu njëkk da doon am ba ñett, da doon am ba ñett. Loolu li ko waral mooy bidaa, tàqalikoo moo ñu tàqale. Kon bidaa boolewul nit ñi. Nit ñi li leen di boole mooy sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak li Yàlla subhanahu wa taala indi. Te loolu Yàlla mi ngi koy wax ci alxuraan. Yàlla nee na dama ñëwoon fekk saxaaba yi ñoom ñëpp seen xol yi wuute, kii di puukare woo deret sama askan. Am na ñuy woote, mais nañ ñu may tuuti rek, wala dañu bëgg ma accepter leen. Mbokk yi, saxaaba yi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ñëw fekkoon leen ñu amoon boddi konte. Boddi konte moom mooy ku nekk di discriminer sa moroom, nga xamante ni dama naan man maa la gën parce que man ci famille bii laa bokk, kee ne kii maa la gën parce que man der bu weex laa, kii ne man lii laa parce que maa la gën. Yàlla nee na mu wàccee yonent bi sallallahu alayhi wasallam seen biir ngir mu tàppee ñoom ñëpp seen xol yi ñu nekk benn. Turu Bilal, pourtant Bilal foo ko déggee bokk na ci saxaaba yi nga xamante ni moo gën a siiw. Jàkka joo dem nga dégg fa turam Bilal, te pourtant nit ku ñuul la woon. Loolu lan moo ko def? Mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam la mu indi, la ko Yàlla jox moo mën a tàppee ay xol, waaye nekkul yow sama xalaat wala yow sa xalaat wala xalaatu keneen wala xalaatu keneen. Xoolal rek tarixa yi nga xamante ni ku nekk sa xalaatu waay la, ndax moom moo ñu boole? Boolewuñu, dañoo taxale. Kon li ñu mën a boole moom mooy lislaam. Moo tax Yàlla di wax naan waxtasimu bi qablillahi jamian wala tafarraqu, jàpp leen ci buumug Yàlla gi yéen ñëpp. Buumug Yàlla gi mooy lan? Mooy alxuraan ak sunna, mooy buumug Yàlla gi. Buñ ci jàppee duñu mës a tàqalikoo. Waaye nag bañ ko dummóoyoo, tàqalikoo am, ñu nekk ñu néew doole, duñu xàcceendoo, duñu dóorandoo. Américains yi, tubaab yi ñooñu noot, te pourtant jullit yi seen jëm bopp bu ñu booloo woon, ñoom lu ñu songu daan ko. Waaye lii lépp pexe seytaane la. Beneen bi mooy bidaa. Li lay won ne baaxul mooy bidaa day seeyal sunna. Waxoon naa ko fi keroog, bidaa day tax kenn du ràññee sunna. Xoolal ci jàkka yi, da ngay julli ba pare nga toog ak lu tolloog 10 personnes wala 15 personnes, ku nekk am looy def ci ginnaaw bi ñu jullee ba pare. Kii di rëdd jaar ni, kii di def lii, kee di def nii, façon bu ne ngay gis. Te pourtant loolu yonent bi am na lu mu fa jàngale. Wallahi lazim, yonent bi am na lu mu fa jàngale. Ginnaaw bi nga sëlmalee nga def say baaqiyaat saalixaat, def sa istigfaar, Yonent bi am na lu mu fa jàngale, waaye jàkka ju nekk ak la ñuy jëfe, jàkka ju nekk ak la ñuy jëfe. Kon bidaa mënta boole xeet bi. Xeet bi li leen mën a boole moom mooy lan? Mooy alxuraan ak sunna. Te beneen bi mooy li lay wan ne bidaa mënta boole nit ñi, mooy bidaa dafay jóge ci xel. Te léegi xel ku nekk, olof sax dafay wax naan xel bu doon jaay day lamb, xel bu doon jaay day lamb. Kenn jàppul ne sa moroom moo ko gën a muus. Amul kenn ku jàpp ne sa moroom moo ko gën a muus. Léegi comme diine du xel, ay texte la, te texte yooyu noonu muy alxuraan ak sunna dafa simple. Ñaar yooyu moom la ñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyil. Mais bu dee bidaa ak fu nekk fañ koy jëlee, am na koo xamante ni ci xelam la koy jëlee, am na koo xamante ni ci gént la koy jëlee, comme Ahmad Tidiane nee na moom yonent bi moo ko feeñu nii, fekk moom nelawul, mu jox ko lépp lu nekk ci tarixaam bi. Déjà indiwaat na beneen source. Nañu xool ñi nga xamante ni ñoom ñooy jëfe bidaa, source yi nga am, yi nga xamante dañ ko am te muy pour ñu fay jëlee seen diine ni mu baree. Nañu xool, xam nga yow bu dee sunnit nga, alxuraan ngay jël wala sunna, waxu Yàlla, waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te loolu dafa am garantie. Yàlla nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam wa maa yantiqu anil hawaa, du wax ci bànneexu bakkanam. Yàlla wattu alxuraan ne inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafidun, ñun ñoo wàcce alxuraan te ñoo koy wattu. Léegi ñaar yooyu noonu xam nga am na garantie. Léegi nañu xool waa bidaa ñoom fan la ñuy jëlee seeni jaamu Yàlla. Am na ci koo xamante ni li ma waxoon mooy xelam day rafetlu benn affaire mu def ko. Am na koo xamante ni gént, tëdd naa nelaw, gént dara, ma xëy suba ne nañ ko jaamoo Yàlla. Ñaar. Am koo xamante ni nee na moom nelawul sax, mais yonent bi moo ko feeñu jox ko loo xamante ni lu muy jaamoo Yàlla, mu nekk ñett. Am koo xamante ni day ñëw ne man dañ maa ilham, mooy dañ jékki-jékki rek benn wax ñëw ci man, nga dégg benn kàddu, comme léeg-léeg ni ngay toogee ci benn àll rek, jékki-jékki rek mel ni dangaa dégg benn nit ku la woo. Ñeent. Ñoom loolu dañ fay jëlee seen diine. Naka noonu tamit ñoom lii de xaqiqa, ñu ne lii mooy dëgg-dëgg xaqiqa, te xaqiqa boobu noonu ñoom amul kenn ku ko mën a définir, boobu dañ fay jëlee seen diine. Am koo xamante ne la baatin la, baatin tamit dañ fay jëlee seen diine. Am koo xamante ni ne lii zawq la, zawq mooy loo xam ne dañ naan la mos ko, boo ko mosee xam ko. Foofu tam dañ fay jëlee seen diine ak yeneen yi nga xamante ni tudduma ko. Waa léegi koo xamante ni day jëlee lu tolloog 10 voix mu fay jëlee diineem, ak koo xamante ni ñaari voix lay jëlee diineem, ñaar ñoo te ñaari voix yii nii dañ ko sécuriser. Kan moo gën a mucc ayib? Kiy jëlee ci ñaari voix, kiy jëlee ci Yàlla boroom asamaan ak suuf, ak kiy jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ki Yàlla yónni. Ñooñu ñoo foofuy sécurité bi, foofuy sécurité bi. Te Yàlla tamit dafa garanti alquran, nee na laa yatihil baatil min bayni yadayhi wala min xalfi. Mu ne caaxaan du dikkee alquran ginnaaw wala kanam. Loolu am na preuve. Alquran Yàlla nee na laa yatihil baatilu min bayni yadayhi wala min xalfi. Nee na alquran ci kanam gi mënoo faa jaare caaxaan, caaxaan mënu faa jaare ci ginnaaw, caaxaan mënu faa jaare. Moo tax Yàlla def ko ci dënnu góor ñi ak dënnu jigéen ñi. Ay millions yi personnes mokkal alxuraan. Benn xaraf bu ndaw boo ko yàqoon léegi léegi, ba léegi nii sax maa ngi fi gis ndeysaan benn appareil boo xamante ni defar nañ ko, booy tari faatixa boo juumee Da lay signaler ne dangaa juum. Boo taree fatiha, boo waxee bismillahi rahmaani rahim, nga wax alhamdulillahi, nga war a wax alhamdulillahi rabbil alamin, tëb ko, ah, nga wax maaliki yawmi din, mu signalé. Gis naa ko. Lii lépp dafa bokk ci Yàlla ni muy wattee alquran. Yàlla du kenn, allahu akbar, moom kase la, bokkut ak kenn boog laa bëgg a wax Yàlla. Léegi yow ñu indil la fu leer fii nii, muy alquran ak sunna, garanti ko, yow nga wàcc ko fa dem di jëlee ci koo xamante ni la muy jëf daf ko jëf ba pare, wala digal ko ay taalibeem ne la lii baatin la, baatin la, baatin la. Te yow la ngay wax baatin ak keneen la muy wax baatin bokkul. Wala nga jëf, nit jox la benn jaamu Yàlla, wala nga koy jëfe, jékki-jékki nga laaj ko ne ko waa lii foo ko jëlee, mu ne lii xaqiiqa la. Te moom la muy wooyee xaqiiqa ak kee sax moroomu suuf yankeem bam moroomu nitu tarixaam ba la muy wooyee xaqiiqa bokkul. Wala lii dañ ma ko won ci gént. Billahi moo tax ab kii nan la tudd, Imam Safi, li mu waxoon dëgg la. Nee na tasawuf doo ci nekk suba lu dul ne balaa ngoon tàqalikoo nga ak sa sago. Mu ne doo ci nekk ngoon lu dul ne balaa suba tàqalikoo nga ak sa sago, mais nga dof nga. C'est parce que lan la? C'est parce que da nga fee bàyyi ki nga xamante ni moom moo bind nit ñi, doomu aadama yi, bind univers bi, bind lépp. Yow jëlee woo ci kooku, dem di jëlee ci ñeneen ñoo xamante ni ñoom bi àdduna bi du sosu fekku leen fi. Ñoom dañoo judd fekk fi àdduna bi, te tamit dañuy dee bàyyi fi àdduna bi. Te ñoom seeni mbir yoruñu ko, Yàlla moom moo leen yoral seeni mbir. Li Yàlla di wax naan laa yaxluquuna shay'an wa hum yuxlaquun, laa yaxluquuna shay'an wa hum yuxlaquun, ñu dara te ñoom sax dañ leen sàkk. Ibrahim mi ngi woote, jëlal ma ko. Mbokk yi, vraiment bida ku koy jëfandikoo rek vraiment da ngaa seetantalul. Boo seetantaloon texte alxuraan yi, seetantal sa màggaayu borom, seetantal yonent bi sallallahu alayhi wasallam la mu ko garanti ak fa mu jaar ak saxaaba yi, ku def bu dul noonu mu ne déet bul def, di ñag diine gi ba ñun ñu jot ci. Nga mën a nekk fii Sénégal te diine gi wàccul fii, nga mën a nekk fii Sénégal diine gi wàccul fii, nga xam lii mooy sunna, lii mooy bidaa. Ñooñu def effort boobu noonu. Léegi yow nga ne yow doo def effort bu mel noonu pour say sët ak say sët sëtaat jot ci diine gu leer. Léegi sénégalais yi ñoom ñu bëgg ñoo indil benn règle, mooy maandu leen, bidaa yi tasaaroo, sunna di dem, bidaa yi tasaaroo, sunna yi dem.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Cheikh Ibrahim.
Waaw axi.
Ayakumullah, naka yi tey?
Sant Yàlla wër, ciyaar nañ la de.
Bàyyi nga am jàmm, jëlal ziar, alhamdulilah.
Alhamdulilah, macha Allah.
Def naa réseau bi leeroon na de, ah.
Waaw, leer na vraiment.
Macha Allah. Yàlla
Am na solo trop, leeral li am na solo de.
Sax dëgg la, dëgg la. Yow lan nga bëggoon yokk ci mbiru bidaa?
Waaye li ma ci war a yokk kay ak a bari.
Comme lu mel nan?
Wallahi mbokk bidaa musiba la.
Wallahi.
Damaa xam ne àdduna gisuma li lu gën a ñaaw ŋàññ yonente bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Wala lu gën a ñaaw maanaam doyadal ko. Waaw, te bidaa nag mooy doyadal yonente bi, mooy ŋàññ ko, ŋàññ saxaaba yi, ŋàññ alxuraan. Loolu mooy bidaa, loolu mooy bidaa ci gàttal buñ ko tënkee.
Dëgg la.
Ndax damaa xam ne li may wax, benn jour dama toog ak benn waay mu yor kurus di kàcc di kàcc kàcc. Yaa ngi dégg? Waa ji yor kurus di kàcc kàcc ci kurus gi di kàcc kàcc. Ma ne ko mbokk, mun waa, ma ne ko lii amul lu ko gën nga foog. Mu ne ma yow xanaa ibaadu nga.
Waaw.
Mu ne ma yow xanaa ibaadu nga. Ma ne ko Lii de yonente bi salaa sallam, ma ne ko dund na ba génn àdduna de, mosu ko téye.
Waaw, dëgg la.
Mosu ko téye kurus te moom Yàlla, ma ne ko te Yàlla garanti na ko aljana. Ma ne ko nan nga def ak moom, nan nga def ak moom ci lii nga yor? Mu ne ma non, c'est-à-dire non, lii wax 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 wax, te xam nga du ñu am dalil, ñoom amuñ firnde.
Non, du ñu am dalil.
Waaw, ñoom du ñu am dalil, wax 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 no wax seen wax yooyu nga xam ay lënt la. Ma ne ko lii de dara gënul ñaaw yonent bi salaa salaam dund ba génn àdduna, maanaam amoo leen looy def lu dul maanaam uteeg moom ci ay jaamu Yàlla.
Vraiment.
Te li mu defoon nekk fi lépp, li nga wax, comme li nga wax sànq ci julli. Tey jii ñoom dañuy julli ba pare ut seen yeneen xuraafaat yi nga xam ne dañ koy teg di ko nekk ci quoi, bàyyi li nga xamante ne moom la yonent bi salaa salaam jàngale woon.
Te foofu sax dafa am benn aaye bu Yàlla subhanahu wa taala di wax naan kallaa lamma yaqdi ma amara. Dégg nga, Yàlla mu ne doomu aadama mënuta matal la mu ko digal. Kan moo matal li ko Yàlla sant? Li yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale, kan moo ko mën a matal? Damay laajte. Ndax xam nga ne kenn mënu koo matal.
Amul kay.
Léegi nag kon nan nga ciy dolli leneen loo xam ne yow liñ la jox suba ngoon
Liñ la jox matala googu ngay yokk leneen.
Nga yokki leneen.
Loolu mooy teg sa bopp coono boo xamante ne yow bidaa daal mooy teg sa bopp coono.
Te beneen bi borom xam-xam yi
Bidaa mooy teg sa bopp coono bi nga xamante ne yow li nga ciy def amoo ci da doo ci am dara.
Doo ci am dara.
Bal sax mën na la jural moom, bal sax mën na la jural musiba ëllëg.
Dëgg la, dëgg la.
Mën na la jural parce que luñ naan La waaw, bismillah.
Xaaral ma wax la foofu. Benn bi Yàlla dafay wax ne wa qadimna ila ma amilu min amalin fa jaalnaahu habaan mansura. Mu ne am na ñoo xamante dañuy ñëw keroog yowmal xiyaam, seen jëf yi mu def ko montagne, ñu koy séen, ñu jàpp ne lu baax la. Yàlla nee na ma def ko pënd buy wuri, poussière. C'est parce que lan la? Boroom xam-xam yi nee nañu loolu li koy waral mooy benn bi jëfoo ko te Yàlla tax, wala beneen bi mooy jëfoo ko royee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nekkul sunna, bidaa la.
Lu wér, wallahi lazim.
Mi ngoog.
Bidaa de ay musiba kese la, ay musiba kese la mbokk, ay musiba kese la.
Vraiment. Vraiment, ay musiba kese.
Parce que comme li ma doon wax sànq rek. Waaw, ñoom daal ñi ngi nii rek, waaw, ñi ngi nii rek. Réer daal du la jëmee fenn fudul ci safara.
Dëgg la.
Bidaa moom, képp ku bàyyil bidaa, ci réer nga jëm.
Dëgg la. Te foofu sax
Te réer moom du jëme.
Te foofu sax dafa am loo xamante dafa am yonent bi sallallahu alayhi wasallam pendant la mu dund lépp, boroom xam-xam yi nee nañu mësta wax loo xamante ne amal na ko njariñ, moo xam xutba wala mu toog ak saxaaba yi di wax loo xamante ne am na importance, lu dul ne rek tari na xutbatul xaaja di wax ne kullu muhdasatin bidaa wa kullu bidaatin dalaala wa kullu dalaalatin fi loo xamante ni sa giiru dund yëpp nga nekk di ko répété, bépp bidaa réer la, te bépp réer safara la Jëm du romb.
Dalaala. La jëmee. Réer moom safara rek la jëm.
Kon loolu moo lay wan ne lu am importance loo xam ne dañ koy baax ko takraar, te su ñaata yoon la ci yonent bi doon wax? Bari na.
Wallaay.
Léeg-léeg mën na bari, te buy wax lu ko amal importance dina wax loolu noonu. Kon moo lay wan ne bidaa ku ko dundal rey nga sunna.
Ray sunna ku fu bidaa juddoo rek sunna dee.
Te moo tax boroom xam-xam yi di wax Boroom xam-xam yi nee nañ saaxib bidaa laa yatub, nee nañ nitu bidaa du tuub.
Fu
Waaye Yeneen boroom xam-xam ne dañ ne du règle générale, waaye la plupart du tuub.
Du tuub mukk.
Li tax du tuub moom mooy que ne ndax dafay jàpp ne li muy def baax Dafay fekk dafay jàpp ne jaamu Yàlla la, te nee nañ kenn du def jaamu Yàlla ba pare moom dafay tuub.
Duñ tuub. Li muy def li muy def dafa jàpp ne lu baax la.
Moo tax ñu ne Iblis li ko gënal mooy nit koo xamante ne day jëfe bidaa.
Di tuub waaw si. Bidaa lay def.
Kooku ko gënal que koo xamante ni dafa nekk ci mooy Yàlla, comme ci Wally Seck gaag, ci làmb gaag yu demee noonu. C'est parce que kooku xam na ne li muy def caaxaan la. Au fur et à mesure mën na jékki-jékki mu tuub. Au fur et à mesure mën na jékki-jékki mu tuub. Waaye kuy def bidaa, buntu tuub boo moytuwul day tëju ci moom.
Day tëju ci moom moos.
Mi ngoog. Bismillah.
Parce que day jàpp ne loolu lu baax la, moo tax du ko bàyyi. Fi mu toll nii, moment bi ñu koy def ñëpp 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 ñëpp, bu ko ci gis na leen non, li ngay def nii lii de pourtant yoon def jàngale wu ko de, bidaa la de.
Dëgg la.
Da ngay dégg mun la non, la moo ci nekk, non pourtant dara nekku ci, non tudd Yàlla, wala nga dégg ñu la non askar tudd Yàlla, wala nga dégg ñu la ñu wax la wax yoo xamante wax yu doyee di nga xamante ne seen ñàkk xam moo leen ko yóbbee.
Dëgg la.
Waaye xam nga ne tey jii nii comme gars yi seen salaatu bi ñuy salaatu nii, hein, ak seen gàmm yi caaxaan yi ñuy def nii, xam nga ne lii wallahi lazim lii yàq saboot dina dëgg la.
Dëgg la. Xaar ma wax la foofu. Gàmmu dama koy faral di wax, ma ne ku nekk na dem ci internet bi, na bind mawlidu nabi, dina gis lu tollook ay téeméeri mawlidu nabi. Ku nekk ak nañ koy defee. Am ñoo xam ne gâteau la ñuy jël dagg ko, jëlee ko ci chrétien. Am ñoo xamante ne riiti la ñuy jël riiti. Am ñoo xamante ne ay tama. Am ñoo xam ne ay tabar. Am ñoo xamante ne yuuxu ba bët set. Am ñoo xamante ne tànt jaxasoo ko. Ku nekk ak na nga koy defee.
Dafa bari façon.
Moon boo ko gisoon di nga xam ne, boo ci yeew woon di nga xam ne loolu diine.
Wallahi du diine mos.
Diine lépp lu ci sax, lépp lu ci sax.
Du diine de.
Boo demee Inde moom la ñuy jëfe, boo demee Pakistan moom la ñuy jëfe, boo demee Chine moom la ñuy jëfe, boo demee Arabie Saoudite moom la ñuy jëfe, boo ñëwee Sénégal moom la ñuy jëfe.
Lépp moom Moom lañ bokk ñun ñëpp.
Te beneen bi, boroom xam-xam yi dañuy wax ne gàmmu bu bokkoon ci diine ni kon di nga dem ci téere boroom xam-xam yi nga gis ñu def baabu mawlidu nabi, bunt bi boo xamante ne day jàngale nit ñi gàmmoo. Waaye doo dem ci benn téere ba fekk fa nii la ñuy gàmmoo. Allahu akbar.
Wallahi lazim wala amul fenn.
Doo dem ba fekk nii la ñuy gàmmoo.
Ñi la ñuy Gàmmoo. Amul fenn.
Moom daal ku nekk ak sa mi ngi noonu.
Amul fenn, te duñ ko amal lay nag abadan, duñ ko amal lay.
Non, mënta am lay lu saxul ci lislaam.
Duñ ko amal, duñ ko amal lay, waaw. Gàmm moom.
Mënta am lay.
Ay gàmm ak ay màggal ak ay seen caaxaan yi ñoo tardé Sénégal, wallaay wallaay.
Vraiment, vraiment.
Ñoo tar yàq diine ji aussi, yàq nañ diine ji yëpp.
Borom Ba pare dañuy yàqaale en même temps économie.
Wallaay yàq
Bidaa day daaneel économie. Loolu docteur Ahmadou Mu def ci waxtaan bu am solo bidaa, mu ne imaginer leen màggal yeeg gàmmu yi, ñaata ci ay nag lañ ciy rey?
Day yàq économie.
Ñaata?
Ay millions, ay millions nag lañu rey.
Ba pare loolu day waral nag cher, parce que yow nag yi nga am jëfandikoo woo ko fa nga ko war a jëfandikoo. Ndax lan? Moment boobu noonu ñoom da ngay gis sax ñoo xamante dañuy puukare woo suul ndawal, kon boobu màggal gi yàpp yi dafa doy ba dañ koo suul, loolu du yàq. Wala ceeb bu koy suul.
Wallaay yàq la mos. Non, xam nga loolu lan moo koy waral? Ñàkk yaru ci sunna moo koy waral, ñàkk yaru ci am ñàkk xikma mooy waral loolu.
Wallaay dëgg daal.
Xam nga ñoom même seen jëflante si même ñoom seen jëflante sax da nga ci gis ne ñii amuñu xikma, maanaam amuñu benn sagesse bi nii waaw ci alquran wala bàyyi xel borom bi daal, comprendre nga?
Dëgg la.
Ñoom daal lépp ñoom ñi seen njiit li ñuy gëpp lu ñuy bàyyi xel que borom bi, waaw. Waaw, wala ñuy sóoraale lii su ma ko defee dinaa salfaañe ak yelleefu sunna wala alquran. Déedéet, ñoom dañuy def rek, ñoom moom na sëriñ bi bëgg wala ñoom na njiit bi bëgg rek, seen kilifa na bëgg rek, waaw.
Beneen bi mooy docteur Ahmad Lo, docteur Ahmad Lo boobu noonu mu ngi ci expliqué, mu ne imagine leen jour gàmmu wala 2 jours, exemple nga jël 2 jours, ñaata ci ay bérébu liggéeyukaay ñooy tëj, ñaata ci ay société ñooy tëj, loolu lépp.
Ni tarixa. lépp Lépp ci bidaa la rek, lépp ci maanaam ci li nga xamante ne maanaam yonente bi jàngale wu ko, alxuraan jàngale wu ko.
Dëgg la.
Su boobaa loolu feet yu bari
Léegi ñoom léegi te ñoom léegi ñoom boo leen laajee léegi yoon léegi ñoom léegi kan moo tax ñu gàmm, ñu ne yonente bi. Léegi ndax yonente bi def na ko wala digle na ko, na ko yonente bi digle? Parce que diine ay texte la.
Diglewu ko de.
Diine ay texte la. Nit waroo xalaat dara rek ñëw xalaat dara nag.
Te
Te ñoom boo gisee waa tasawuf, maanaam boo gisee ndeysaan man ma xaw leen yërëm, seen xel la ñu utiliser ba ëpp. Ñoom ñoom lu ñu xalaat rek dañuy jàpp ne lu baax la quoi.
Dëgg la.
Ñoom lu ñu xalaat rek pour ñoom lii war nañ ko mën a utiliser pour jaamoo ko Yàlla, te xamuñ ne loolu musiba la.
Dëgg la.
Musiba gën a ko rëy. Yàlla soxlawul suñuy xel yi nii. Su Yàlla bu soxlawoon suñuy xel yi, dañuy bàyyi ñu dem ak suñu bopp, mais dafa ñu indil ay textes yu leer nañ yi nga xamante ne dañ ci war a sukkandiku pour mën si jaamu borom bi, jaamu bu sell. Waaw, mais ñoom nag gisee wuñ ko noonu. Ñoom lépp lu ñu xalaat ci loo xamante ne maanaam rafet na seen njort rek, dañ koy jël jaamoo ko Yàlla. Ay bidaa, ay gàmmu yi nii, ay gàmmu ñaata at ginnaaw yonente bi salaa salaam la door loolu daara door a am. Xanaa ñoom bu ñu rappelé woo rek, ñoom bu ñu rappelé war nañ xam ne lii nii wax dëgg Yàlla mënuñ ko amal lay.
Te gàmmu sax fu mu jógee mooy que ne nekkul sax ci jullit ñi, déedéet. Gàmmu ci chrétiens yi lañ ko jëlee, Fatimi yoon yi mooy ñi nga xamante ne ñoom ñooy chiites yi, ñoom ñoo ko jëlee ci royee ko ci chrétiens yi. Yaa ngi dégg? Jullit yi dem jëlee ko ci Fatimi yoon yi, ñooñu nga xamante ne dañoo sànkoo sànkoo sànko sànko ba pare koy roy ci ñoom ñi nga xamante dañ ne saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëpp génn ci lislaam, même xattaa ba ci yonent bi ay soxnaam tamit dañoo génn ci lislaam. Ci ñooñu lañu jëlee.
Mooy chiites yi. Xam nga tey jii dama naan man souvent man sama kii bopp dama naan chiites yi ñoom ak sofiyanke yi ñoo bokk benn ndey.
Laa ilaha illallah.
Xam nga lu tax ma wax loolu?
Yow lii ngay wax ni, xaaral ma doguma lii ngay wax ni, def nañ ci benn waxtaan bu am solo, Oustaz Mouhamed Al Amin Diop mu wane chiites yi ak suufiyanke yi li ñu bokkee pas-pas, mu lim ci yu baree baree bare ay pas-pas yoo xam ne ñoom ñoo ko bokk.
Xamul waaw.
Mi ngi fii nii ci seen Daaru Sunna, wallahi azim.
Lu wér.
Bismillah.
Lu wér, lu wér, lu wér. Ñoom ñoo bokk ndey, ñoo bokk benn ndey quoi. Bàyyi rek lañ bokkul, mais ndey ñoo ko bokk, parce que dañoo nuróole lu baree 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 bare, dañ ko nuróole. Yow li boo xoolee chiites yi, lu ñuy def lépp sofiyanke dañ koy def.
Dëgg la.
Boo xool li chiites yi def lépp, xaaj bi yëpp sofiyanke dañ koy def. Lépp li nga xamante ne tey jii nii chien mi ngi koy def rek, taxaw di ko dëggal rek, te moment bii nii sofiyanke ñoo ngi koy def di ko dëggal, waaw.
Loolu kay def nañ ci benn waxtaan bu
Seen ba seen façon nu ñuy julleeg yëpp, boo xoolee ñoom ak chien yi ñoo ko nuróole. Waaw, ñu ñuy def lépp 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 presque ñoom ak chien yi ñoo kii, ñoo ko kii ak ci wér ba ci doyadal saxaaba yi. Tey bu am nay sofiyanke yi nga xamante ne tey wallahi lazim respecté wuñ saxaaba yi.
Non.
Seen njiit la, seen njiit lañ gën a respecté ci saxaaba yi. Yàlla xam na ko, man gis naa ko fii Sénégal fii nii, billahi wallahi wa taala. Am na ñoom boo leen waxoon wax leen Omar wala Aboubacar, yow dañ koy saaga sax lañ ciy teg.
Subhanallah.
Mu leer na la ñii nii say ñii nii tey maanaam ndeysaan dañoo sànku. Mu leer na ñii xamuñu sax ban tànk la ñuy doxee quoi ci diine. Waaw, ñu féeteerlu, ñu réer, ñu réer, te loolu lépp bidaa moo koy waral.
Non.
Bidaa moo ko seen sëriñ yi ñuy wax, seen sëriñ ñoom, seen sëriñ yi ñuy wax nii, seen sëriñ yi fi jot a jaar yëpp, billaay wallaay, parfois damay toog aw jame ma xalaat xalaat, ma ne non, ñii amuñu, est-ce que amoon nañ ragal Yàlla dëgg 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 dëgg, wala xamoon nañ njàngale ñu yonante bi? Man loolu daf may jaaxal quoi, loolu daf may jaaxal quoi.
Mais xam nga lan la?
Dama xam ne alxuraan li mu wax ni mu leeree, yonent bi salaa salaam jàngale mi leer nañ, yow nga ñëw di maanaam di dugal ci bopp nit leneen lu bokkul ak loolu. Sa waay, loolu mooy lan?
Xam nga loolu nag lu koy waral, tasawuf rek. Tasawuf mooy problème bi, tasawuf mooy problème bi. Mi ngoog, da ngay gis koo xamante ni, exemple, commencement am ba muy ñëw lu baax la bëggoon, waaye mu dem ba ci suuf, mu dem ba ci ba mu yàgg, mu am sëriñu suufiyanke mu dévier ko. Waaw, mu dévier ko, loolu la. Mais au commencement bi lu baax, mais dañuy dem ba ci biir dugg ci tasawuf.
Day baax.
Tasawuf nga xamante ni gaal la, li gars yi di wax naan géej gu amul tefes la.
Wallaay.
Géej gu amul tefes la, ndànd foy foy la, lu waaye jot rek.
Waaw, si.
Ñu bañ.
Lu waay xalaat rek mën nga ko see boole.
Weddi daal la ñuy bañ tasawuf, waaye lépp loo def Wutal nañ ko Moom la benn borom xam-xam di wax naan.
Dagan. Dagan Parfois sax ñu weddi ko di parfois jëmm Yàlla ji, parfois ñu weddi ko. Am na ñoo xamante ne si ñoom, am na ñoo xamante ne si ñoom jëmm Yàlla dañ koy wedd, dañ ne jëmm Yàlla ji sax amul.
Subhanallah.
Wallahi lazim, am na ñoo xamante ne dañ ne jëmm Yàlla ji sax amul, maanaam Yàlla ji mooy maanaam mbooloo mi di dox ni, mbooloo mi di dox ñëpp, adduna bi, maanaam adduna bi ni ñuy doxee, fonctionnement bi, looloo jëmm Yàlla ji. Mais jëmm Yàlla, maanaam Yàlla exactement, maanaam jëmmam amul. Loolu dañ ne loolu yëpp ay misaal la, ay misaal la. Alxuraan li mu wax nag Yàllaa ngi fii ak yooyu ay misaal la rek, mais nee nañ maanaam non, Sofiyanke baaxul, barki wallahi lazim mbokk, wallahi lazim, barki Alxuraan Sofiyanke baaxul.
Vidéo bi ma la doon wax mi ngi nii, bi ñu boole pas-pas suufiyanke yi ak pas-pasu siit yi moo nekk nii. Mais mu nekk vidéo boo xamante ni vidéo bu am solo vraiment. Est-ce que dama bàyyi ñu déglu ko tuuti?
Bismillah, ayo, bismillah.
Vidéo bu am solo la, ku ko bëgg a déglu mën nga dem Daaru Sunna TV. Oustaz Mouhamed Alamine Diop, docteur Mouhamed Alamine Diop moom moo ko defoon. Mi ngi mu nekk waxtaan bu am solo, ndeysaan.
Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine, taamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo bi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه.
Maa ko avance nii, c'est que introduction bi la.
Ci ñoom ngay dellu. Leneen lu dul ñoom te mu wuuteeg loolu, caaxaan lañ koy jàppee, kasaw kasaw lañ koy jàppee, naka sudul noonu lañ koy jàppee, ay tojaange lañ koy jàppee, ak lu ko mën ak luñ ko mën ko rafetloo, ak ku ko mën di wax, ak fu mu mën a balloo. Kon loolu jar a bàyyi xel la. Kon mbokk yi, lii bu leeree dañuy xam ni yoon bi Yàlla gërëm benn yoon la, muy yoonu yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi saxaaba yi dundoon. Lépp lu wuuteeg moom, xamal ni neen la. Loolu jullit waru ci sikk sàkk. Waaye tey doomu aadama yi bi ñu raté li nga xamante ne mooy base alquran ak sunna, ci lañ am problème bay sikk sàkk ci yoon wi, dem di jël yeneen yoon, jàpp ni mën na leen eggale ci Yàlla. Képp ku gëm ni am na beneen yoon bu la mën a eggale ci Yàlla bu dul yoon bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam jaaroon, xamal ne yaa ngi nax sa bopp, xamal ne yaa ngi nekk ci naka sudul noonu. Donte sax ñoom dañuy woote woon ni yoon boobu la yonent bi jaare woon, waaye nag qul haatu burhanakum in kuntum sadiqin, indi leen seeni firnde, firnde bi nga xamante ni ñun ñëpp moom lañ bokk, te mooy alquran ak sunna. Waxuñu firnde boo xamante ni ci ay nelaw lañ ko gént indee wala ay gént wala yu ni mel. Nit ki lekk ba rek, naan ba màndi, tëdd nelaw, yeewu naan dañ maa wax ni, dañ maa wax ni yonent bi alayhi salaam feeñu na. Loolu waxuñu ko. Loolu jullit daf ko war a sori. Bu ko defee kon yoon bi nga xamante ni mooy yoon bi di yoonu lislaam bu wér bi, ñun ñëpp ci lañ war a sukkandiku, rawatina bu fekkee yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa confirmé ni wax dëgg Yàlla bis dina ñëw xeet bi tàqalikoo. Daan dénk nit ñi bu xeet bi tàqalikoo nañu tënku ci la nga xamante ne mooy yoon boobu. Ci xaadis yu bari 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 bari, temps bi duñ ko may, mais nañ ci tudd leen rek. Yonent bi alayhi salaam ci xadis Sahih Muslim, xadis Abi Hurayra ak Abdullah ibn Umar, mu ni bada al islaamu gariban wa sa yaudu gariban kama bada. Ci xadis Abi Hurayra mu ni fa tuuba lil ghuraba. L'islam dafa tàmbali woon ci tumranke, waaye dina delluwaat ci jamono ci tumranke googu. Tumranke ci wàllu pas-pas, tumranke ci wàllu jaamu Yàlla, tumranke ci wàllu dëkk, tumranke ci lépp loo xamante ni lu lislaam gërëm la. Tey jamono ji yaakaar naa ni fa lañ toll. Lu tax mooy Abu Usman as-Sabuni ci téere boobu ñuy wax Aqidatu Salaf Ashab al Hadith da doon dogu ni xadis bi nga xamante ni moom la Yonent bi sallam di wax neen ci jamono te mi ngi dundoon ten ci cinquième siècle. Kon jamono ji ñun ñaata lan lañ war a wax, rawatina bidaa ak shirk ni mu tasaaroo ci àdduna bi. Kon al ghuraba mooy ñi nga xamante ñoo tumranke, mooy ñi nga xamante ni ñoo tënku ci li Yonent bi alayhi salaam nekkoon ak i saxaaba. Lépp lu wutee moom dañ koy sànni.
Mbokk yi, kon xam naa vidéo baa ngi noonu. Képp koo xamante ni bëgg nga ko déglu rek, mën nga dem Daaru Sunna TV. Ñi ngi ko titré pas-pas yi boole sufiyanke yi ak chian yi, rafida. Waaw, Oustaz Mouhamed Alamine Diop.
Macha Allah, macha Allah, am na leeral, am na solo trop sax, leeral am na solo trop trop, macha Allah.
Bii sax introduction bi laa tegoon noonu.
Ci loolu la de, wallahi la, wallahi lazim, non, bidaa kay mbokk, bidaa kay li mu yàq ci diina yi bari na lool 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 lool. Tax na jullit ñëpp xaajaloo, tax na jullit ñëpp xaajaloo xaajaloo, waaw.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaleykum salaam. Sëriñ bi.
Naam.
Maa lay ziar.
Ñu ngi delloo ziar, kookal la?
Abdul Aziz lañ koy wax.
Abdou Aziz as-Suufi wala as-Salafi?
Aha. Ah.
Abdou Aziz ban, as-Suufi wala as-Salafi?
Waaw, man nag salafi ak suufi daanaka dama xamut kii bi quoi, maanaam maanaa suufi ak salafi.
Macha Allah.
Dama leen a xàmmewul daal, parce que xañ na nag ci yar bi la quoi, yar bi xam na ci yar bi.
Yar.
Ci yar bi.
Ban yar?
Maanaam ci yarin bi ñuy yar quoi.
Ah, yow yarin bi ñu yar.
Waa kay.
Ah, ok.
Loo gisee waxtaan bi nag mbokk gaas xawma gaas, loo gisee waxtaan bi?
Waaw, am na dafa xaw a méngoo ak sama yar moo tax ba dugg.
Ah, waaw, bismillah.
Maanaam ñun dañoo nekk ay nitu daara. Waaye dafa am maanaam fi ñu newoon doon jàng. Dafa am façon yar buñ ñu daan yaree.
Foo fan la, mën nañ ko xam?
Waa, tur bi laay lem nag, tur bi. Turu dëkk bi.
Ah, ok. Foofu.
Amul muskila.
Léegi foofu.
Waaw.
Boo ñëwee, man après bi ma génnee laa doo xam ay suufi ak salafi ak ay maam ay tariq daal.
Xam nga dëgg, man am na fenn
Maam turux yu bari ci laa leen doog a ràññee.
Man am na fenn fu ma ci xam de.
Waaw, peut-être Yàlla mën naa dogal, xam naa muy foofu rek.
Waaw, man nga bismillah.
Waaw, maanaam daal foofu nag dëkkub rawale sa diine la, dëkkub rawale sa diine, mais aslu bi dëgg-dëgg am na dëkk, aslu bi dëgg dëkkub rawale sa diine la tudd, mais am na tur nag ci maana am na tur.
Ah, ok, macha Allah.
Am na tur, mais wax dëgg Yàlla bi ñu fa jógee lañu doo maan di ràññee ay kii murid la, kii xaadir la, kii tijaan la, kii ñaseen la, ay kii moo bind téere bi, kii moo wax lee, kii moo taalif lee, kii moo jaar fee. Yooyu daal après bu ñu fa jógee daal la xaw a bizarre ci sunu dund daal.
Dëgg la.
Mais ak li mën a xew, dañuy sant Yàlla bu baax ci cheikh bi nga xam ne moom moo ñu yaroon. Nga xam ni boo ñëwee xàmmewut murit, xàmmewut tijaan, xàmmewut ñaseen, moom li mu lay jàngal mooy alquran ak sunna.
Macha Allah.
Do wonu la boppam, wonu la maanaam kee lee la, kee nangam nangam. Peut-être man na ci nekk benn sax, mais doo ko xam nag, maanaam jëfin wi bu la yaree ba bàyyi la. Bu la yaree ba bàyyi la, bu la Yàlla def leen dimbal. Man nga jëflanteeg nit ku nekk. Mais li muy jàngal mooy alquran ak sunna.
Macha Allah.
Amaatul leneen lu mu lay jàngal nag lu bokkut ak lool.
Loolu yoon di mbokk.
Moo tax boo fa jógee da ngay dëgër bopp nag. Man gis naa ak dëgër bopp gu kii sax ci man. Maag samay moroom bopp.
Waaw, mais dëgër bopp yëpp nañ ko teg nag ci alxuraan ak sunna rek.
Waaw, man gis naa ne daal Waaw, dëgër bopp, xam nga dëgër bopp gi mooy fekkee dafa am ñaar yu ñu la tànnal, mooy alquran ak sunna. Kon leneen lu ñu la wuute, lu leen lu ñu la woo rek mooy da ngay dëgër bopp parce que mënoo dégg loolu. Loolu mooy dëgër bopp gi.
Macha Allah, macha Allah.
Maanaam damay dëgër bopp gi mooy dafa am ñaar yu ñu la jàngal, nga xam ne yow moom ci lañ la toqi quoi, maanaam bi nga depuis nga nekk ndaw ba ni nga màggee wala boobu ba ni nga fa jógee. Maanaam loolu nga xam. Kon soo génnee am na yenn yu bizarre yoo xam buñ la cee woo sa xol day wow, maanaam da ngay dëgër bopp, yaay gën a dëgër xeer bopp.
Macha Allah.
Parce que xamoo ko.
Yal na Yàlla sàmm.
Li ëpp solo nag, parce que loolu nag xam naa ne maanaam tawxiid bu ñu dem jëmbat ci ñun kese ko man, maanaam tawxiid.
Macha Allah.
Lépp damaa jàpp ne ñi ngi ñu doon jàngal, ñi ngi ñu doon yar, mais dafa am ay commencement yu nga xamante ni mooy fondement. Ma jàpp ni bi ñuy jàngal am na ci yenn yu nga xamante ñun bu ñuy fàttaliku dëgg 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 bi ñuy nekk xale di fàttaliku, dañuy xam ne ñun fi ñuy jàpp, maanaam fi ñuy jàpp foofu, ku ñu fa jàpp loolu ngay mën a gëm, maanaam tawxiid bi njëkk ci ñun.
Dëgg la.
Tawxiid bi njëkk ci ñun moo tax mënuñoo gëm leneen.
Ndeysaan.
Moo tax bu ma des fois ma seetloo ci internet yi, lu ci ëpp ci daa yi, maanaam man ku ci waxtaane tawxiid lu ëpp, yow laa gën a jox nopp ka yow mi nekk ci di wax leneen.
Macha Allah, lu am solo la. Tawxiid moom mooy awal.
Parce que Waaw, parce que damay xam ne fi nga.
Moom moo jiitu, moom moo mujj tawxiid.
Waaw kay.
Moo jiitu, moo mujj.
Mais nag maa gis ni combat biñ portrait, am na affaire yi commencé feeñ. Maanaam ñi doon nelaw ñi ngi yeewu, xaw ma ba xam maanaam seetlu boobu est-ce que bàyyi nañ ci xel wala bàyyiwuñ ci xel.
Bàyyi nañ ci xel de vrai.
Mbokk ñëpp a yeewu di.
Waaw, man gis.
Fii moom ñëpp a yeewu quoi. Xam nga lu tax? Xam nga lu tax yeewu gi di am? Li leen daan tënk ngir wàññeeku, léegi tënk leen di ubbeeku. Léegi am nañ fitu, léegi di nga mën a am fitu demal sa bopp. Léegi nag moment boobu lañ toll, côté yëpp nag, côté yëpp.
Live bi.
Léegi tënk nit moom mënutul nekk moom. Moo tax gars yi ñu ngi yeewu bu baax a baax, te njàngale bi aussi ñu ngi ci njàngaleem. Boo gisee souvent mooy comme ni nga wax sànq, ni nga résumé sànq, comme seen borom, seen sëriñ daara boobu jàngal leen, seen sëriñ daara boobu jàngal leen. Balde man de gisuma ci moom comme li nga wax, yor na kanam gu rafet, mooy maanaam dina toléré lu bari quoi, ci nga xamante ni doo xàmmee ne Sofianke la wala lii la wala laa la. Yaa ngi dégg? Mais jamono ji buñ bëggee maanaam njub di am dëgg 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 dëgg, dañoo war di dénoncer, di dénoncer shirk yi li nga xamante ne.